Benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ma ngay mel ni wax jooju ma ngay bëgg a suuxee, ndax gis nañ ñi nga xam ne ñoo yor wàllu mburu mi dërki demoo njaay grève nañu. Ñiy jàngal xale it muy enseignants yi, ñoom it ñu ngi en grève. Waaye ñooñu ñëpp daañoo toggee boor daal di may ñi nga xamante ne ñooy transporteurs yi, maanaam ñi nga xamante ne ni ñooy chauffeurs yi yor wàllum dem beeg dikk bi, ñoom it ñu jël seen wàll. Ñoom gin seetlu nañ ne depuis démb ba léegi kenn dawul, ñu ngay gaare seeni oto. Ñoom nag nee nañ leen naqari dafa bëri. Bokk ci benn ponk ci leen naqari muy takk der yi nga xamante ne ñu ngi ci kaw tali bi, duñ leen may jàmm, duñ leen may salaam. Looloo waral nag ñu ne ñoom duñu dawati tànk nguur gi waxul ak ñoom lu leer. Dañuy jàll rek daal di leen laaj li nga xamante ne nii mooy lu waral ñoom it ñëpp ñu daal di mànkoo ne duñu dawal, ba mu jur ay conséquences yoo xamante ne doy na waar, ndax képp koo xamante ne jug nga war a dem liggéeyi, amul lu yóbbu, élèves it mënuñoo jàngi, muy mbir mu doy waar. Nañu jàll rek daal di leen laaj lan moo waral ñoom ñëpp ñu mànkoo daal di toog.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Man maa ngi tudd Mouhamed Ndiaye.
Mouhamed Ndiaye, taximan.
Waaw, taximan la.
Lan moo waral li nga xam ne mooy grève bi ngeen amal muy 48 heures?
Waaw, grève bi de ay points yu bëri ñoo ko waral. Buñ ko limee fii dina toll ci 11 point yoo xamante ni yàgg nañ koo ñaxtu te ba léegi état bi jëlu ci woon ay solution. Donc moo waral tey, démb ak tey yëpp, ñu gaare suñu taxi taxaw wane ne li ñuy ñaxtu ba léegi fajaluñ ñu ko woon. Waaw, loolu moo waral suñ taxawaay.
Ndax mën nga ñu limal benn ci ponk bi waral ngeen dakkal li nga xam ne mooy daw bi?
Waaw, ponk yi mën nañ cee limal ñaar ba ñett, parce que tamit secteur transport dafa am ay loi yu ko tënk, te loi yooyu boo gisee ni dëkk bi doxee nga xam ne presque mën nañoo wax ne dafa dégénéré. Ku ci war a participer mi ngi ci participer, ku ci warul participer mi ngi ci participer. Te transport dafa am ay règlement yu ko tënk. Boo xoolee cag-cag am na foo xamante ni mun nañ ko fa ordonné ci maanaam ay société boo xamante ni mun na ubbi ñu jox ko licence mu def cag-cag. Mais comme léegi li xew ñun daf ñu jaaxal, foo tourné ci rond point yi yaa ngi gis ay Jakarta taxaw di def transport, te transport Jakarta dañ ko tere fii ci biir Dakar. Waaw, kon donc loolu lu waral loolu ak alkaati yi sonal nañ ñu trop. Da ngay am say kayit sax ñu jàpp la, nga wax ñu commencé di la indil problème yoo xamante naan la outrage à l'agent yu ma la mënta wax, te teguñu ko fenn lu may jël li nga bëgg, li nga yor rek lañ bëgg. Waaw, li ko waral loolu ci la bokk.
Est-ce que yéen bokkoo leen ci loolu noonu, ndax à chaque fois bu ñu leen arrêté yéen yéenay joxe xaalis, est-ce que du looloo waral instant bii nii ñu jalgate yoon bi?
Non, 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 loolu moom mën naa wax ne du ma ci ànd, parce que boo xoolee ñun ay taximaan Ndakaaru lañ. Boo xoolee taxi yi daw fii biir Dakar, taxi boo ci arrêté laaj ko ay papier te joxu la ko, non, loolu c'est très rare. Du ma wax ne amul nag, mais boo xoolee bu dee 100% la, les 98 wala 99% koo ci laaj papier mu jox la ko, waaw.
Lu waral ñu sonal leen?
Waaw, lu waral ñu sonal la, ñoom dafa am lu ñuy wut ci yow. Li ñuy wut ci yow moo tax ñu di la sonal. Li ñuy wut ci yow moo tax ñu di la sonal, parce que ñoom du contrôle moo leen tax a jóg, xaalis moo leen tax a jóg. Ki xaalis tax a jóg nag, saa bu ñëwee ci yow dina am beneen neneen nu muy ñëwee ci yow bu mooy contrôler la, c'est ça.
Lan mooy doon woote bi ci li nga xamante ne mooy gouvernement bi yëpp?
Waaw, gouvernement bi moom woote bi mooy ñi nga xamante ni niñ koy waxee rek, nit bu ne ñi teg la fi ñu la war a teg. Kenn ku ne fay sa place, xam nga ko, boo fa teguwul état bi teg la ca. Ñun loolu lañ soxla, voilà.
Lan mooy li ngeen di xaar pour arrêter li nga xam ne mooy grève bi?
Li ñuy xaar mooy wax ju dëgër ju toog joo xamante ni état dina ko teg ci suñuy loxo, joo comme li ma la mujjee wax nii rek, mooy kenn ku ne lay fay sa place, xam nga ko, nga dem toog fa. Loolu mooy wax ci.
Grève bi 48 heures la woon, suba di ngeen daw wala du ngeen daw?
Bu ñu tegul ci suñu loxo lu leer, dañuy continuer, waaw.
Waaw, maa ngi fi, maa ngi ci jàmm, maa ngi lay fay nuyoo, di la nuyu bu baax, Di rafetlu seen ñëw fii ci suñu groupe bi. Balaa ñuy dugg ci question bi, di la wax ne ñun ay chauffeur lañu, ay taximan lañu. Fii mooy suñu grand place. Su fekkee liggéey nañu ba wàcc, fi la ñuy daje, bokk waxtaan, nekk ci jàmm. Mais di la wax rek ne ñun ay chauffeur lañ yoo xam ne nekkuñ ci dara lu dul liggéey. Toxuñu cigarette, toxuñu yamba, naanuñ sàngara. Gis nga ñu ni ñuy toogee nii, ba ñu xoolee xam ne ay nit ñu set wecc ñoo fi nekk. Mais chauffeur bu xëy taalul otom dem liggéey, amul lu ko neex. Mais loolu tam dafa am lu ko jiitu. Ñun dañu nekk ci tali bi, mais dañoo moom moom gu métti. Ay ndaw yu soriwul lam njàng nekk ci tali bi di ñu noot noot gu métti. Bokk na ci li waral ñu toog te suñu loxo ànd ak nag métti na, waaye muntu ñàkk lu muntu ñàkk faw ma am. Léegi nag am nañu ay jiit, ñu ngi ci kanam, ñu ngi doxal ci ay waxtaan, ñu ngi déglu lu ñu wax rek, ñu ànd ci ak ñoom. Ñu ngi grève, commencé ko depuis démb ba tey, mais ba ñu xoolee xam ne xiifuñu, ñu ngi sañse lu rafet, daal suñu ataay, ndekk nañu ba suur te dañu añ incha Allah. Mais dafa am loo xam ne rafetul. Chauffeur rek nga gis mu grève 2 fan, yàqul dara, déggoo mu toj dara. Bis yaa ngi daw, ñu ngi leen di bàyyi. Mënoon nañu bari ci tali bi ne leen duñ daw, mais defuñu ko parce que dañu yaru, dañu xam suñu bopp, dañu xam ne que ñun dafa am lu ñu yëkkati, ci loolu rek la ñuy dox, doxuñ ci leneen. Mais alkaati bu la jàpp bi la attestation, boo demee doo am dëgg. Amul benn chauffeur bu mos a am dëgg ci alkaati. Buñ la jàppee nga dem bureau contravention, boo demee di wax, ñu ne la hey, fii doo fi wax, lii wax ji mu ngi nii ñu bind, te mënuñ la bindal loo xam ne demeewul noonu. Man jàpp nañ ma rond-point case bi, yóbbu samay kayit central, ma dem di ko jëli. Waa gi ne ma yaa saaga alkaati bi, ma ne ko déedéet. Mu ne ma moom la ñu bindee, ma ne ko saagawu ma ko, te loolu ma bindal. Te pourtant waa gi loolu la gëm que man samay wax. Mu ne ma dañ leen di sosal, mais na ngeen moytu kooku baax la. Mais nañu dimbale, ay ndaw lañu, ci réew mi la ñuy juddoo, ci réew mi la ñu nekk, ci réew mi la ñuy liggéeyee, ci réew mi la ñu am njaboot. Su ñu amee yàquñu ko, yóbbuñu ko fenn, dañ koy yóbbul suñu njaboot. Àll bi amul liggéey, tool yi doxut. Boo amoon ay ndox ñu dem ñibbi, di bay noor, di bay nawet, di tedd, parce que ñu liggéey rek la ñu xam. Amul ndox, dara doxul, ñu ñëw fii di wut lu ñu am pour yóbbul suñu njaboot, ñu ne ñu du am. Kon léegi nan la ñuy def? Nan la ñuy def? Amuñu beneen pexe. Toog leen ñu toog, bu ñu waxee jóg leen, suñu ay kilifa yi nekk ci kanam, ñu jógaat dem liggéey rek. Dañuy liggéey sax, mais li ñuy liggéey, liggéey lekk dong la. Kenn ci ñun dañul benn dërëm, sutura rek moo fi nekk. Ba pare ñu bëgg la teg ay yeneen i sart yoo xam ne xamoo foo jëm ak moom. Boo ko nangoo foo jëm? Ay plaque d'immatriculation ñu ne la 45 000, yokk sax xam nañ ci ay 2000 francs, 5000 francs, waaye yokk 25 000 francs ci benn plaque d'immatriculation. Loolu dafa ëpp. Yaa ngi fay droit, yaa ngi fay assurance, ñu bëgg la fay loolu licence, bëgg la yóbbu habitation yoo xam ne ki xamul fu mu jëm. Loolu dafa métti soxna si. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Njiit yi nekk ci kanam jiiti ñu, nañu xam ne ñun defuñu, dañ ñoo nekk ci kanam rek, mais dàqu ñu li ñuy def. Dafa am loo xam ne rafetul, nañ rafetal. Ñun ñëpp ñu bokk nekk ci dëgg, ñu def dëgg, ñu wax dëgg, réew mi dem ci kanam. Réew mi naqariwul a liggéey, réew mu tuuti la. Àll bi suuf si tàllin la, nañ def ndox ci àll bi, nit ñuy bay, mais nanguwuñ ko parce que dañoo bëgg not nit ñi ngir di leen dimbale. Loolu rafetul. Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Man la Gora Ndiaye, gare routière Parcelles Assainies, di responsable ga taxi banlieue yi ta di daw fii Pikine ak Kër Massar. Yàlla dogal nag ñun ci grève bi lañ bokk, parce que li tax ñu bokk ci grève bi mooy dañu am lu ñu naqari. Li ñu naqari mooy lan? Ñun toujours ñoo ngi ci tali bi, bokk ci askan wi, yor ay taxi banlieue di ko dawal te bokk ci réew mi. Waaye ñun dañu dem ba mel ni ñun bokkuñu ci réew mi. Li tax bokkuñu ci mooy fu nu génn war a yóbbu client yi fi ñu war a jëm, alkaati yi dañuy arrêté, di ñu jàpp. Li ñuy jàpp mooy lan? Transport irrégulier. Transport irrégulier mooy waruloo daw, waruloo def transport. Te ñun dañu am ay pièces complètes, def ay droit de stationnement, am assurance, am visite technique. Ba pare ñu yemale ñi nga xam yoruñu benn pièce. Maanaam fu ñu kare yow waroo daw, waruloo def transport. Ci ñun askan wi moo ñu soxla. Ñun génnuñu banlieue bi, demuñu fenn, demuñu Dakar, demuñu Thiès, demuñu fenn, biir Dakar la ñu yem, ci banlieue bi la ñu yem. Mais fu ñu génn alkaati yi jàpp nu, dina laaj xaalis ne waru leen def transport. Loolu mooy suñu problème ñun. Loolu moo ñu tax bokk ci grève bi. Di déglu suñu secrétaire général nag muy Alassane Ndoye ak ñoom Gora Khouma, di leen déglu rek ba soob Yàlla man fu ñu jëm rek foofu lañ jëm. Bu ñu noonu dañuy grève ba weer, dañuy grève ba weer, incha Allah.
Waaw, loolu daal laa nu amoon ba leen loolu laaj rek.
Ñu gis ne yow en tant que chef de garage nga nekk fii ci Parcelle, depuis démb ba tey dawuleen, loolu lan la mën a jur ci réew mi?
Lan la mën a jur ci réew mi? Xam nañ ne am dina mën a jur pertement bu rëy ci réew mi, waaye nag gënaluñu, waaye nag day pertement bu rëy ci ñun, parce que nit koo xam da nga am njaboot war a xëy liggéeyi, te loo liggéey lu ne mu des ci poosi jàmbur, loolu moo ñu metti. Moo tax lii nag gënaluñu, parce que dana gàllankoor réew mi, dina gàllankoor ñiy jàng, dina gàllankoor ñiy dem ak a dikk. Kon gënaluñu, mais nag bu ñu sañoon ñu xam ñun jox ñu suñu gëdd ñun, parce que ñun ci réew mi la ñu bokk, te ay chauffeur lañ, ci bu ñu taxawee lépp dina taxaw. Xam nga transport moom fu mu taxawee rek lépp taxaw. Kon dañu war a jox suñu gëdd, bàyyi ñu xel ci xam ñu ci réew mi la ñu bokk, waaw.
Ñu bàyyi leen xel, xam ne ci réew mi ngeen bokk, waaye yéen it est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ñi nga xamante ne mooy élèves yi war a jàngi ak ñi nga xamante ne dañoo war a liggéey? Démb ak tey kenn demul.
Mooy li ma la wax léegi rek, nee naa la gënaluñu, mais nag li tax gënaluñu mooy nañ ñu may jàmm rek. Buñ ñu may jàmm, ñun ñu may ñëpp jàmm, parce que chauffeur yow mun naa defal, parce que chauffeur moom boo ko bàyyee mu libre rek mu dem liggéeyam, ñaanul kenn, yalwaanul kenn, majaalul kenn. Ñun suñu doole la ñuy dundee, suñu ñaq la ñuy dundee. Ku fi am alal ci oto, ci transport, ñun chauffeur ñoo ko may, parce que ñun ñooy dawal oto yi, ñoo koy fay. Kon war nañ ñu mën a may jàmm ba nga xam ne daan am lu ñu yóbbu ci suñu kër yi. Waaw, loolu la rek.
Yaa ngi xamal ne ponk bi nga xamante ne mooy bi jiitu mooy ñi nga xamante ne mooy takk der yi, sonal gi ñu leen sonal ci tali bi. Ndax am na beneen ponk bu tax ngeen di grève?
Waaw, loolu ci la bokk. Bari na nag, parce que ponk yi nekk na 14 ponk. Waaye nag ñun biñ ci intéressé mooy ñun fi ñu toll ñun, mais lépp ñu intéressé nag, waaye fi ñu toll noonu, fi ñu toll noonu, foofu la ñuy waxee, parce que boo tuddee sa ponk rek bàyyi ci des, dafay mel ni ñooñu sa ponk yooyu intéressé wu leen. Moo tax ñaare du ñu bëgg di lim ponk yi, parce que mënoo lim yëpp, parce que boo tuddee kii, tudd kii, tudd kii, bàyyi keneen ki, kooku day jàpp ni ponkam moom intéressé wu la. Yow ponk yi nga tudd rek moo la intéressé. Moo tax ñaare kon ñun dañuy wax suñu ponk bi, mais nag 14 ponk la, te ñun ñëpp ñoo ci d'accord. 14 syndicat ñoo taxaw signé bañ loolu, te loolu incha Allah ba fii ak weer incha Allah du ñu bàyyi li fekk amuñu lu ñu bëgg.
Maanaam li nga xamante ne muy grève bi, da ngeen ko fas yéene wéyal?
Dañ koy wéyal incha Allah.
Kon suba du ngeen dawaat?
Ah, suba duñ dawaat de, bu fekkee d'accord na gouvernement bi. Buñ d'accord nag daañu daw, mais buñ d'accord moom dañuy taxaw.
Lan ngeen di xaar ci gouvernement bi?
Ñu xaar rek mu defal li ñu bëgg ci ponk yooyu ñuy laaj, waaw.
Maa ngi sant Yàlla. Maxtaar laa tudd.
Matar, lan moo waral li nga xam ne mooy grève bi ngeen a am démb ak tey?
Waaw, grève bi moom bi ñu ko defee démb ak tey, motif yi dafa bari quoi, motif yu bari la, parce que soo xoolee problème licence yi taximan yi si la bokk, problème transport yi camion yi si la bokk, car rapide yi, Ndiaga Ndiaye, clando yi si la bokk. Bon, ku nekk nag am na looy ñaxtu quoi. Policier ak gendarme yi sonal nañ nit ñi si tali bi. Ñun moom li tax ñu gën a jàpp si grève mooy policier ak gendarme yi sonal nañ trop si tali bi. Clando dañuy daan suñu doole, parce que soo xoolee transport bi bu taxawee, bus yeeg yooyu ay 10 heures, 21 heures dañuy taxaw, clando moo fiy des. Am na ñoo xam am na njëgu taxi, mais clando gox boo dem am na fa. Boo wàccee 1 heure du matin ñoo lay jàllale, ay 500 nga leen jox, 100 francs, 200 ñu yóbbu la. Xam nga kon nag clando war nañ ko mën a régulariser, mu am fu muy yem si goxam. Léegi nag ñun policiers yi daf ñoo sonal trop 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 trop. Imaginel diggante Dior ba Unité 7, même pas 1 kilomètre wala si lay toll, ay quatre montage am fii. Gis nga police bees bi am na fi unité 15, ñoom dañuy monter suba, monter ngoon, monter guddi. Yaa ngi gis circulation bi instant bi benn police taxaw fii. Kon ça veut dire que corruption bi daf fi bari. Xoolal fii, demal Dior, raxal caméra tali bi ba unité 7, gisoo benn police bu monté. Xam nga nan dem jàpp particulier yeneen yi yiy daw, contrôler leen. Mais clando nan ko bàyyi. Yow imaginer diggante 7 ak Dior ti quatre montage, ti perd 4000 francs par jour wala 3000, mais loolu c'est trop. Loolu liggéey ñoom nga koy jox, amatoo dara looy yóbbu sa kër. Yàlla xam na ne lépp jël nañ ko. Léegi nag ñun dañ bëgg loolu tamit mu jeex fi quoi benn yoon, franchement parler quoi. Suñ la contrôlé nga sa pièce mat, ñu bàyyi la nga dem. Ñun loolu lañ bëgg, waaw. Ak licence.
Est-ce que seeni pièces mu ngi mat?
Waaw, clando moom amul pièce yu mat yu matul. Clando duñ la sax contrôler ay pièces yu mat. Da ngay clando comme particulier, kayit particulier ngay am, licence kii, assurance particulier ngay dagg, carte grise la, assurance, visite technique. Soo ko amee dan lay jàpp, parce que clando valable clandestin la, loolu la nga ko tuddee. État bi reconnaître ko, police loolu la lay jàppee, parce que transport irrégulier la. Loolu kese la lay jàppee, mais du question kayit yu mat ak yu matul. Waaw, boo matalee sa kayit dañ lay jàpp, soo matul sa kayit dañ lay jàpp. Loolu mooy turu clando. Mais état bi nañ si jàppale li lay war a mu régulariser ko, clando mu valable, mu jeex tàkk. Police nag bu la ko sa pièce man bàyyi la nga dem, bu dee dafa bonne infraction. Mais imaginer diggante bi quatre montage ba ñu sax montage am fi, mais montage dafa sori si diggante bi quatre montage. Loolu liggéey ñoom nga koy jox, ça c'est trop. Nan ñu si jàppale.
Est-ce Du yéen tamit yéenay maanaam participer à ce que corruption boobu doo di am? Ndax à chaque fois dañuy gis ne bu ñu monté, yéen leen di jox xaalis.
Waaw, parce que xaalis boobu mënul ñàkk, parce que bu la jàppee defal la, mu defal la attestation, da lay defal transport irrégulier. Boo demee fële di ngay fay ay 3000. Imaginez quatre montages yi, policier bu nekk defal la attestation, nga fay 3000, 3000, 3000, 3000. Loolu ñaata la? 4, 3 montages rek 9000 francs la. Mais balaa caa nga joxe 1000, 1000, 1000, 1000, 3000 moo gën a yomb, n'est-ce pas? Loolu moo tax attestation bi gënaluñu.
Seet lu gën a yomb moo leen lor tey ba tey ñëpp kenn dawul, ñëpp taxaw.
Non, ñàkk pexe moo ñu jàpp. Mais bu la attesté, jarul ngay liggéey clando. Clando liñ la si li policier bi li mu siy def, d'accord, côté boobu am na si yërmande, sentiment. 1000 francs yooyu muy jël moo gën a yomb si ñun, parce que bu la attesté, parce que mën na la sax mise en fourrière, nga dem fay ay 6000, 12 000, ça dépend rek quoi. Côté boobu sax am nañ si kii quoi, jàpp nañ si tuuti quoi. Mais montage yi moo fi bari. Mais ñun joxe bi dëgg na Yàlla amul bëgg lu yomb, mënuñu si dara, mënuñu si dara, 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 dara lañ si mënul. Dëgg neex Yàlla, policiers yi bari nañ, mais nan def police de sécurité moo gën ay police de circulation ñu taxaw si tali bi rek. Ab fii amul embouteillage bu lay sonal. Na def police de sécurité, askan bi nooy sonn si agresseurs yi bari nañ fi trop, trop, trop. Loolu laan war a dox. Boo xëyee 5 heures du matin ñu agressé la, surtout jigéen ñi, nangu seen ay portable, nangu seen i pochette, xamoo fay dem. Loolu laan war a renforcer, jël booy yi nga xam ne libéré nañ bango, ñu jël leen teg leen si biir dëkk bi, agression bi jeex fi benn yoon. Mais loolu moo gën taxaw circulation, amul njariñ.
Tey gis nañ ne ñi nga xam ne mooy élèves yi, ñi waroon jàngi jàngi wuñu, ñi waroon liggéey liggéey wuñu. Yéen ndax fas yéene ngeen dakkal li nga xamante ne nii mooy seen grève bi?
Waaw, ñu waroon jàngi jàngi wuñ, ñu waroon liggéey liggéey. Ñun ñu ngi nii toog, dañuy joxe dépasse, dara yoruñu ko. Élèves yi dañu war a jàngi, ñu bëri duñ jàngi. Ñi nga xam dañu dañ doon passe pour dem jàngi ak duñu dem jàngi. Xam nga loolu tamit neexuñu, parce que suñuy doom lan ak suñuy rakk wala suñuy jarbaat, affaire yooyu. Ñu war a liggéey tamit, ñu bëri liggéey ñu. Da ngay gis ñu def ay 5 kilomètres pour dem liggéey, mais mënuñu ko. Jaaykat yi tamit dañu war dem jaay, ñibbi, dem dundal seen njaboot. Li ñuy jaay nii seen table yi, ci la ñuy dem toggi añ léegi léegi, dundal seen njaboot, mais mënatuñ ko def. Mais loolu gënalul kenn. Mais nag foog ñu taxaw, mu métti si ñun ñëpp, ñu nag clients yi yëpp ñoo ciy bokk. Xam nga ma la passager yëpp, ñu taxaw xeex benn yoon mu jeex pour une bonne fois pour. Mais état boo xam ne loolu neex def sans pour autant nga waxtaan ak say kii, sa population, mais loolu moo fi war a jeex nag, soxna si. Loolu la quoi. Mais gënal, franchement parler, gënaluñu toog bi nii moom, gënaluñu dara, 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 dara. Ñàkk pexe la rek, ñu xeex benn yoon mu jeex. État boo taxawee wax li ngay wax, population bi riposte, ça veut dire que arrangé da nga war a dellu ginnaaw rek la. Loolu benn yoon mu jeex une bonne fois tous. Mais doo ñëw rek ni da ngay imposer, loolu baaxul si état, da lay daaneel quoi.